Aywa, bërëb bi ñuy dem bokk na ci taarixu Sénégal bu Ndakaaru rawatina, ndax baie de Hann bu siiw boobu soriwu ko. Habib Faye lañ fay fekk. Habib, ginnaaw bi ma la nuyoo, tey lan nga ñu indil?
Maa ngi lay fay bu baax a baax. Ñi ngi fii tey ci Yaraax. Yaraax yàgg nañu dégg bile tur. Lan la Yaraax di wundu? Taarixu Yaraax, ndax saa su nekk ñu dégg oto bu ne maa ngi dem ca Yaraax, léeg-léeg sax ñu dégg waykat bi waaye li ni mel. Waaye loolu yëpp tey dañu bëgg a xam ak askan wi turu Yaraax tey fan la jóge. Ñu dugg ci ñoom laaj leen, ñu dikkaat. Turu Yaraax lu muy tekki?
Yaraax.
Waaw.
Maanaam lu yaraaxe quoi, lu yaatu quoi, comprendre nga ci côté yëpp. Mais mooy loolu, gaa ngi koy dund de, nice.
Tur bi fu mu jógee pour yow?
Tur bi, Maam Bukar Ñongu moo ko fi indi. Maam Bukar Ñongu quoi, benn paa la woon, paa bu xam nga, paa bu bëriwoon xam-xam. Xam nga gars yi maris bi sax ñoo ko moomoon, maris bi si Yaraax la bokkoon. Suñu paa yi ñoo xaw a cuune nii rek, xam nga, dem jaay ko yenn paa yi, seen doom yi nekk ci quoi, comprendre nga.
Kooku MC la, MC wax na loolu, jaajëf. Sëñ bi, na nga def?
Sant Yàlla bu baax.
Xam nga Yaraax?
Xam naa Yaraax bu baax.
Loo xam ci Yaraax ak tur bi fu mu jógee?
Bon, Yaraax nag dafa nekk bon koñ bu maanaam dafa longtemps, dafa yàgg. C'est ici fi nga taw ni sax boo xoolee dex la woon. Exemple fii ay fi nga taw ni dex la woon, yàgg na. Man sax xëy na fekkee wu ma quoi, mais ci ay histoire maam yi nekkoon fii quoi. Man nag damay vanvé, damay des fois ma nekk fii, des fois du ma nekk fii, damay nekk Médina, damay nekk Yaraax.
Yaraax tur bi fu mu jógee?
Yaraax nag fa Yàlla nag xamu fu mu jóge nag, wallahi lazim. Waaw, bu dee dëgg rek rek. En tout cas nii laa fekkee Yaraax daal.
Bëgg nga xam fu tur bi jógee?
Te bëgg naa xam fu mu jógee nag, bu neexee Yàlla.
Jaajëf, merci beaucoup. Noonu lañ déggandoowee askan wi, ñoom ñëpp wax nañ seen xalaat ci Yaraax, fan la tur bi jógee. Waaye ngir ñu gën a mën a xam tur bi dëgg-dëgg fan la jógee, la muy wundu, dañuy dem seeti ji Cheikh Ba, mooy ki ñu koy xamal. Sëñ Cheikh, ginnaaw bi ma la nuyoo, nga baaxee ñu Yaraax fan la jógee?
Waaw, ci liñ dégg ci mag ñi, nee nañ dëkk bi mu ngi jógee ci Caaroy, parce que am na jamono wax peste am, mu sonal leen fa, ñu jóge foofu ñëw fii ci dëkk bi. Léegi bi ñu ñëw ci dëkk bi, leex ku ñuy wax laax Baye Njaga Si, mu ànd ak ay kiwam, rakkam la àndal, ñu ñëw sañ ci dëkk bi. Waa liñ ci dégg nag, ñaari version lañ ci dégg. Leex benn bi 1911, leex benn bi ci officiel 1912. Ci ni ñu ko nettalee, wayjur yi nettali ñu ko, dañ ne woon benn kii la woon, dex moo fi newoon.
Yaraax tur bi dëgg-dëgg lan lay tekki?
Waaw, loolu nag moom suñu kii àggu fa, mais Yaraax niñ ko waxee comme Yaraax, maanaam bu njëkkoon dafa ki woon yaraaxoon. Bon, ñun lax benn version bu la ci am. Léegi nag lu ci gën a xóot, am na ñoo xam ne mag ñi maanaam ñoo ci gën a kii.
Développé.
Waaw, développé.
Jërëjëf. Mu nekk kàddu yi nga xam ne sëñ Cheikh Ba mi yëkkati na ko wax ci Yaraax at gañu ko sanc, wax itam lan moo wundu baat bi, góor Yàlla gi nga xam ne jaaroon na fii ci biir Yaraax, waral na taarix gi doon na loo xamante nit lu yànj la. Loolu lañ leen indi loon tey, de quoi est-il le nom? Jox leen dig daje ba beneen incha Allah.
Aywa Habib Faye, ñu jox la dig daje ba beneen incha Allah, di la jaajëfal ci de quoi est-il le nom. 7h40 jot na, mënuñ ci def taxaw seetlu malheureusement 40 fan.